Aca gën.
Xam nga état moom mi ngi patiné, xamoo loo war a wax.
Amul benn problème, lu la neex waxal. Mais Barito, Barito, sañse nga nag, wax dëgg. Ñu fekk la fii nii si xewu Bass Thioung bi.
Waaw, ba sama deret la.
Wala sañ seeti nga.
Ba sama deret la, ba si Yàllaa ñu boole. Man moom lundi la ak mardi bis topp ci.
Waaw. Ah mais Barito nag, man mënumaa gëm ni yow ak moom lundi la ak mardi. Li fi xew la.
Lan moo xew?
Ah. Barito, fii la ñuy waxee de.
Bass Thioung nga wax de, wala yow wala da ngaa juum?
Bass Thioung waaw, ak li fi xew la.
Loo ko mës a déggal ak man?
Non, non, dama ne li xew seen diggante yéen ñaar.
Wala moo Sama diggante man moom jàmm moo ci xew.
li xew lépp ñëpp di ko wax.
Xaritoo, nit ku baax, nit ku dëggu, nit ku diñ. Waaw, loolu moo ñu boole.
Waaw, mais ñii di mbel mbeli nag di wax naan mariage dañ kaa naroon annulé, annulé wuñ ko. Ñii la doxee, nee la doxee.
Ñun nañ jéem a régler seen sëy yaay rek, seen sëy bàyyi, loolu kese la.
Yow Adamo ngay lancé défi nii ndax moom kese may wax.
Sëy bi képp ku ci wax laa la wax. Dama nga régler sa sëy ndey wala sa sëy baay, loolu kese la. Sëy yëpp a yëngu de. Fii benn sëy amul jàmm, sëy yëpp a yëngatu. Barke Alxuraan karim, benn sëy neexul, sëy yëpp a naqari.
Mais tamit day mel ni dëgg la, sànq vidéo yi mu naroon dugal, àdduna yëpp di ko woo, ñëpp di ko woo, ñëpp naan ko non, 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 bul ko dugal. Daa mel ne yow yaa ngi woon ci biir live.
Nga xam ne yoru dara.
Yow yaa ngi woon ci biir live.
Barke Alxuraan karim. Mais yow kooku dulkat la.
Kan mooy dulkat?
Adamo yorul dara. Ku mu yor ay taatam du yendu. Barke Seydina Muhammad. Xanaa déggoo la ma la wax. Kan ma yaayam?
Man kay xaw ma yaayam.
Salbe. Taatu Salbe ba ko yoroon du yendu, da ngay dugal. Barke Mohamed.
Mais Barito, seen artiste kenn dégg ko de. Ah Barito, seen artiste kenn dégg ko de. Si. Dégg naa ba mu jubóo ak Wally ba tey kenn dégg ko.
Lu ma toll.
Ah mais Barito, xanaa li ma wax da laa neexul. Yéen yéen a dem jubóo, yéen a woote football match, ngeen football ba pare. Comprendre nga? Wally laas leen defi ne leen dinaa nangu seen manager bi.
C'est que du Wally du si de, mais yéen yéenay seytaane yi.
Déedéet, ñun nan lañ nekkee seytaane?
Ñii ñooy seytaane yi.
Ñun nan lañ nekkee seytaane?
Bu Wally classé Sidi wala bu Sidi classé Wally, ñu ne loolu du yoon.
Non, Sidi.
Buñ jubóo yi léegi loolu la bëgg léegi.
Mais Sidi li mu def moo nekkul yoon. Xanaa xamoo
Sidi ku nekk yor paaka ak fourchette di daggante di lekkante.
Ñu xuloo moo leen arrangé.
Loolu du am.
Sidi li tax ñëpp di wax Sidi, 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 li mu doon classante ak Wally la, mais moom moo xëy dem def jubóo national. Def ko Adidas Arena.
Waaw.
Depuis boobu ak tey kenn dégg ko.
Waaw, loolu na gën a fay. Comme que jubóo na, Yàlla Yàlla def jàmm. Na gën a fay.
Ah mais saa yi gëj na génne soo de, saa yi moom du kii ci boppam, du toog ne Fall man kenn tuddatuma de.
Démb ñu ngi woon fan?
Mais Barito, yow sa jëm bopp, yow gëj nañ la gis ngay wax ci Sidi Diop de.
Waaye démb ñu ngi woon fan? Démb ñu ngi woon fan?
Démb?
Waaw.
Man nga xaw ma fan ngeen nekkoon démb. Démb sa nekkoon leen Baaramundi?
Saa yow mi yaa fay nag, dëgg fa Yàlla.
Man maa ngi
ñun ñi ñuy dégg de, ndax yow yaa ngi damaa ñëw ne gën a bari too waxal. Yow mi yaa fay, mais ñun ñi ñuy dégg.
Xam nga ñun dañ laa yàgg xam. Ñun dañ laa yàgg xam. Comprendre nga? Yàgg la xamee Sidi Diop. Comprendre léegi bu ñu toogee gis ñu Sidi Diop, wax dëgg dañ la koy laaj. Sidi Diop ba mu gëjee tëgg Baaramundi yàgg na.
Démb fan laa nekkoon?
Nga ne? Démb de lay soog a tëggaat.
Démb ñu ngi woon Baaramundi.
Waaw, démb lay soog a tëggaat Baaramundi.
Samedi bu la passé fan lañ nekkoon?
Man kay xaw ma.
Ñu ngi woon Baaramundi.
Yow mi topp Baaramundi boobu nag siiwul, bu démbee siiw. Yow mi topp Sidi Diop, waaw, ndax bu dem yenn booy influenceur yi sax ñoo tax mu gën a siiw.
Kan la, ku mel ne kan?
Ah?
Ku mel ne kan?
Ñi fa ñëwoon.
Comme kan?
Ak booy mbër yi fa ñëwoon.
Booy mbër Waaw, kon kay fii kan lañ ñëwal?
ay Pokola Baldé ak yooyu. Sidi Diop.
Waaw, loolu mooy important.
Mais Sidi Diop xam nañ tur bi, mais fàtte nañ ko.
Jërëjëf.
Sidi fàtte nañ ko
comme que yaa ngi jaay ci tur ba tey rek, jërëjëf.
Mais tamit faa maa lay laaj lu am importance, nangoo ma see toon muy ko jubóo bi, est-ce que arrangé na Sidi?
Te ngaa leen jëlal paaka ak jaasi, ñoom ñaar ñu corante. Gënul.
Mais ñi ma jël ñu ne yow daa am ñoo recruter biir Faramareen Music pour.
Man soo bi luñ ma ci waxal man la. Luñ ma ci waxal rek sama jikko la, man la, lépp man la. Du sos, du nettali, lépp man la. Maa dem ci Wally, maa dem ci Sidi, maa xëcc booy bi, maa xëcc, lépp man la, man maa def. Moo gën a yomb.
Te dégg naa temps yi way bi la Wally way jigu la. Dégg naa da nga amoon ay taab ci kanam.
Damaa fi mu toll nii may waxee sax damaa nekk ci problème dund ak dee, lépp man la.
Kon Wally warul laa way de, pour lan ngay nangu mu lay way?
Man la de.
Pour lan ngay nangu Wally di la way?
Moo tey. Wally moo tey way ma.
Xam nga boo defee nii day mel daa am lu la metti, nangu woo ko wax, yaa ngi comprendre?
Yow ku la xool, xool ku la xool.
Réservé.
Yow kii ku xool xool ma xam ne yaa nekk ci naqar.
Non, non, man dara mettiwul.
Ndax yow fi mu toll nii yaa ngi may tiim rek di tàq. Dama maa ngi ci jàmm.
Yow fu mu ne nii da ngay réservé, da ngaa am lu la metti Barito.
Lan moo metti?
Man kay xaw ma ndax ni ngay waxee, man maay wax ak yow, mais man damay sentir ne yow da nga am lu la metti, ndax lu ma wax nga ne ma xaw ma, luñ ma waxal maa ko def, garaawul, man la nii da ngay daw coow, kon daa am loo ragal.
Ki may àndal mun ma am dee, mun ma am naqar àdduna DG Abuja kii ki may àndal na lay amee naqar. Yow ñi ngay wax ñëpp kii moo leen supérieur, kii moo leen sut ci man kii.
Mais kii kenn xamu ko.
Moo tudd damm soloos bi.
Kii kenn xamu ko. Kenn xamu ko. Yow ñi ngay àndal yow tamit nañ waxtaan, ki tax ñu way la Sidi Diop la.
Ki tax ñu xam la Sidi Diop la, ndax say chronique yëpp booy génn Sidi Diop ngay wax, Sidi Diop, Sidi Diop, comprendre nga?
Waaw.
Sidi Diop bu ñu ko gëjee dégg, dañu ñëw ne la Sidi Diop dafay na. Te yow mii ci ñi gérer communication, même boo géré wul communication bi, yaa ngi koy waxal.
Waaye yow léegi yow Sidi Diop comme que jéemoonoo takk fay,